Ndokh TV ak Alxaaji Mbengue Diop.
Mooy Seydil Hadji Malick, mooy Maam Bou Kounta, mooy Cheikhul Khadim. Kon mooy réew maa ngi fii nii, bi fi jógoon yëf yi tas neex na. Waaw, fii yemoon neex na, ndax li tax mooy Cheikhul Khadim ay maamam, ku bañ ko wax say bokk, say bokk baaxul rek.
Billahi.
Waaw, wallaay Yàlla xam Ousmane, kuy bañ ñu wax say bokk, say bokk baaxul, waaye moom mi bëgg na ko, ndax ku Sëñ Tuubaa di sa maam, Sëñ Abdourahmane di sa maam, Seydil Hadji Malick di sa maam.
Radiyallahu taala anhu.
Hadji Malick di sa maam, kon bëgg nga ko ko wax.
Wallaahi.
Waaye nag doomi diw doomu doyul, waaye da ngay jëf lu tax ñun yaay diw. Ab sëriñ day jàpp moom ca tolloo moromam yëpp moo ci raw.
Est-ce que
Dem naa Égypte, kilifa yu mag bi ñu waxtaanee ba agsi ci ñu ni li fi def mu ngi nii, naar yi ñoom doon jàngandoo moo leen raw. Man leen jaaru na, ndax suñ maamam moo raw ñëpp. Waaw, an naxwu wal arud wal bayaanu allamani asrar arrahmanu, maanaam moo ko waxoon. Waaw, nee na lépp lu jëm ci xeeti xam-xam, secret ba la ma Yàlla xamal. Kon mooy Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick amul woon kooku Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa it amul woon kooku Seydil Hadji Malick. Sëñ Tuubaa wutul jot, kon ku mu seet, ku mu seeti mat nga ko te jógee na ca barabam dem ba Njaarnde fekk fa maamam Seydil Hadji Malick sax fa itam. Wa ma taxastu xalilan kuntu aarifuhu illa jaaltuka fawqa kulli di rutabi.
Jërëjëf waay.
Sëñ Tuubaa daal di maamam Seydil Hadji Malick, ñëpp laa am, ñëpp laa bëgg, ñëpp laa bokkal. Waaye Sëñ Tuubaa daal ni ko ku ma jàpp ci mbokk xarit, yow Seydil Hadji Malick yaa nekk ci kaw, kenn du ko dig. Loolu la sama maam Seydil Hadji wax Seydil Hadji Malick. Moo tax benn bopp la, kenn du ko war ñaar.
Jërëjëf.
Benn bopp dong la. Lu wax looy wax Seydil Hadji Malick, wax nga ko Cheikhul Khadim. Looy wax Seydil Hadji Malick yow nga dagg sa kurus.
Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV.
Abdou Aziz wax na ko. Waaw, nee na ku leen di féewale xamul luy wert. Waajur ci Abdou Aziz Dabakh nee na Tuuba Tiwaawan, ku leen di féewale xamul luy wert.
Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ku leen di féewale xamooy wér.
Sa waajur sëñ Abdou Aziz Dabakh moo way loolu. Daal di Tuuba Tiwaawan duñu ñaari dawla, duñu ñaari dëkk, benn dëkk dong la ak genn kilifa. Rawatina Ndiassane démb dem na tey. Kon yow Ousmane Sarr, li tubaab naan point focal, yow point focal.